Ci ndam nga jógee. Ña ngay tamante baaram, tóor na. Diop 2 tóor na. Mor a ngi tóor.
Mu bëree nii mu bëree.
Mor a ngi tóor ci suuf.
Waaw.
Da koy tóor mu daanu.
Waaw.
Attention KO.
Diop 2 doomu yëmbal, Diop 2 borom soomi, Diop 2 le phénomène. Hey, Mor Kankang doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca Arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye Production.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee yi ñuy suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine wala Moustarchidaat, muy Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, di ñaanal ñi nga xam te ne ñoom ñoo tawat, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, ñu caabi féete ginnaaw, Yàlla neen Yàlla génne ci barke yonent bi. En route vers le 22 décembre ci diggante ki nga xam te ne moom mooy Mor Kankang ak Diop 2. Ci biir loolu ba tey dañ leen di woyale, di leen jox li nga xam te ne moom mooy seen actualité. Kon li may wax rek ba tey, Siteu ak ki nga xamante ni moom mooy Modou Lo, actualité la, ndax gis nañ ki nga xamante ni le 26, le 24 novembre bi bee passé, Siteu ak Modou Lo bëri nañ. Ci biir loolu Modou lañ jox victoire, mais bu bari coow, bari polémique. Quand Siteu dugal li nga xamante ne moom mooy recours, recours boobu noonu nag gis nañ waa CNG dàq nañ ko, joxaat ki nga xamante ne moom mooy Modou Lo victoire am. Ci biir ba tey ñu gisaat tamit ñi nga xamante ni ñoom ñooy camp écurie Lansar dugalaat li nga xamante ne moom mooy appel. Dégg nañ li ñu wax ne tant que joxuñu leen seen victoire du ñu arrêté. Serigne Ndiaye ñu fas yéene waxtaan ak moom depuis combat ba tey, ñu ngi bëggoon waxtaan ak moom, mais tey la ko Yàlla dogal fas yéene waxtaan ak moom. Ba tey coow li bari na, Modou Lo Sa Thiès, coow li bari na, instant bi am beneen coow lu bari. Modou Lo mën na bëre, mënul bëre, ba tey dañ koy bàyyeek mu ñëw mbokk internet yi koy seetaan à travers Kewel Info. Maa ngi lay ziar.
Auzu billaahi mina sheytaani rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, ñuy sant suñu sëriñ, di sant waa Touba yëpp, di sant waa Tivaouane, Ndiassane, di dugg kër kilifa diine yëpp, di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di leen jaajëfal, di leen baal àq, di leen baalu àq bu baax a baax a baax, di sàkkuwaat ñaan ci ñoom bu baax a baax a baax.
Nuyoo bi am na solo, mais instant bi ba tey Modou Lo Siteu day woy la nekk actualité. Combat bi jeex na, mais ba tey coow li bari na de.
Waaye combat bi jeex na, coow li bari na, ban coow moo ci am?
Modou, ba tey gis nañ ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa écurie Lansar, jàpp nañ ni ba tey Modou Lo dafa daanu. Recours bi dugal nañ ko, ñu rejeté ko, defaat nañ appel.
Waaw, bon, loolu lu ma ci wax am bëriwul quoi, parce que man jàpp naa ne bañ génnee stade ba arbitre yëkkati suñ loxo, waaw, jàpp naa ne foofu lañ am ndam ñun. Waaw, moo tax ay recours ak yooyu yëpp lijjantiwuma ko sax.
Jàpp nga ne sa mbër daanu na.
Daanoon ñu jox Siteu victoire. Ça nañu respecté tamit CNG quoi, ñoom lañ fi teg pour ñu saytu wàllum règlement et discipline. Kon tey ji bu dara amee, ñoom ñu dugal seen recours, ñoom ñu dugal seen recours, léegi ñoom CNG àtte, ñu dugalaat, ñu defaat appel. Kon dañuy wane ne ñu fi teg pour ñu liggéey matuñu ay njiit. Nañ delloo siwaat xel yi te xam ne Sénégal la, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, waaw.
D'accord, léegi bu ñu ñëwee ci li nga xam te moom mooy ci combat bi, gis nañu yéen ñëpp ni combat bi jeexee neexu leen. Serigne Ndiaye, Modou Lo bëreeg ki nga xam te ne moom mooy Ama, bëreeg Boy Niang, ñu gis mu bëreeg Siteu, coow li bari, jàpp nañu sax combat bi day xaw a taachal tuuti. Loolu noo ko dégg?
Combat bi taasalul dara. Keroog Yàlla noonu lañ mënoon maye, noonu lañ maye. Waaw, mais dañ ci sant Yàlla ci nu ñu maye keroog. Ay mais tamit bëre ñaara koy def.
Jàpp mais
Waaw.
Da nga jàpp ne ba tey Modou moom moo bëre, Siteu bëre?
Non, ñun ñëpp gis nañ lu fa xew quoi. 20 minutes de combat, 20 minutes de sortie délibérée. Waaw, c'est trop quoi.
D'accord, Modou bi mu bëree keroog coow li bari na. Modou dañ ko atteindre mystiquement, Modou waroon naa daan Siteu wul bi gang comme ni mu ko defee ay rakkam.
Non, kenn jàpp ko. Yàlla keroog moo ñëw ne nii la mun a demee, noonu lay demee.
D'accord, mais Modou côté poids bi bari na coow que ni Modou dafa volumé. Dégg nañ sax Père Max mu ne Modou parewul, Modou dafa volumé, Modou tey poids boobu noonu moom moo tax tey ni mu daan def am njaay indi jóob épékir yi yéex.
Non, maanaam foofu réaction bu gaaw am fa, parce que ki ngay bëreel, ki ngay xeexal chaque jour, boo entamé jëm mu ngi ci saako ya.
Ba nga jël sax ay risque, mais loolu jaru ko quoi. Am poids bi baax na, baaxul, l'essentiel ñun lañ yëkkat suñ loxo.
Mais Tidiane Faye, dégg nañ ko mu wax loolu que ne Modou bi parewul, parce que Modou bi la mu foogoon moo amul.
Non, Modou bi moo gën a pare sax bii nii dem ak Siteu.
Moo gën a pare.
Moo gën a pare sax ñaari gën.
Poids bi gars yi def
Dérangé wu ko.
Dérangé wu ko. Mais ci côté làmb Siteu Modou Lo, déggoon nañ ci ay coow que ni dafa am camp Modou Lo ñoo xam te ni dañ ko doon trahir, bu Siteu bu Modou génnee sarax ñu ne mu Siteu na ko génne. Mais ci coow loolu gars yi doon dégg, mais loolu.
Loolu amu ci.
Loolu amu ci.
Loolu amu ci.
Coow làmb.
Gars yi dañuy wax rek, coow làmb la, dañuy wax rek. Loolu dara amu ci.
Coow làmb la.
Ànd nañoo ak suñuy mbokk, ñoom ànd nañoo ak seeni mbokk. Waaw, bu kenn tuumaal kenn, bu kenn jiiñ kenn. Yàlla keroog nii lañ bëggoon maye, noonu lañ maye. Ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, di ko ci delloo njukkal, di jaamu delluwaat jaamuwaat Yàlla, santaat ko bu baax, moom mi nga xam ne keroog nii la ñu mayee, te nim ñu mayee kontaan nañ ci bu baax a baax a baax.
Kontaanoo leen ci, ndax gis nañu Modou kontaanu ci, yéen ñii kontaanoo.
Si tey jii bu ñu sañoon ëlbët gaan nga am kenn daanu, kenn daanu ba ñu xam ne kenn daanu na, mais keroog Yàlla moo ne nii ngeen di amee, noonu la ñuy amee. Waaw, kenn mu munta amee noo xam ne Yàlla neexul Yàlla sunu borom.
Mais ba tey combat bi coow li day wéyale di am, ndax dégg nañ waa jàmbaar ne bëgg nañ leeralaat mooy bëriwaat Siteu ak Modou, loolu combat.
Waaw, jàmbaar bu ñu waxee ñoom wax nañu rek, mais après ñun Modou rek la ñuy déglu quoi. Ñun Modou, ñun Modou la ñuy déglu. Ñun Fatma Dia, ñun nekk ñu fi pour Siteu, pour keneen. Ama Dia mi nga xam ne, Ama Dia mi nga xam ne na ma Yàlla baal, mooy fan yi moom la ñëpp bëgg. Waaw, bu ko Modou jëloon damay ànd ak Modou.
Mais est-ce que tey yow d'accord nga kon ni ma ko laajee gars yi laa la ko laajaat, d'accord nga bëriwaat? Est-ce que tey Modou Lo ak Siteu ñu bëriwaat kon ni ko gars yi waxee leeral, mais yow est-ce que d'accord nga?
Lan mooy leeral? Lan mooy leeral fii? Lan moo fi lëndëm bañ koy leeral?
Comme wala du gang xam naa lañ bëgg.
Non, fii dara lëndëmu fi. Ay combat yooyu noonu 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 noonu. Non, man gëw ma sax jàmbaar dina ko tëggaat. Siteu ak Modou Lo, gëw ma ko.
D'accord, mais dégg nañ ci ay détails fan yi Modou dafa waxoon du bëreek génération, soit ku ko daanu ku ko daanu, mais dégg nañ beneen coow, Père Birame Gningue def na benn sortie di waxaat que ni kon ni mu wax day mel ni il fait allusion pour bëriwaat ak ki nga xam te ne moom mooy Balla Gaye. Dégg nañ coow loolu.
Père Birame daa def sortie kañ?
Def na sortie bërki démb, dégg nañ ko mu ne ñun du revanche du dara, ñoom ñu ne daal pare nañ pour bëreek ñëpp, pour bëreek ñëpp nag ñu bari dégg nañ ñu ne est-ce que tamit bëggoo leen a bëriwaat ak Balla Gaye, ndax gis nañ Sa Thiès moo nekk combat bu gën actualité actualisé maintenant, mais tey Balla Gaye ak ki nga xamante ni moom mooy Modou, combat boobu nan nga ko gisaatee? Ndax dégg nañ tamit ñoom Fadam ñu ngi koy wax ne am na combat boo xamante ni Balla Gaye Modou day jëlaat ñaari avance Sa Thiès ak ki nga xamante ni moom mooy Balla Gaye, mais loolu nan nga koy déggee?
Ama Dia man daal Père Birame bu waxee bu wax na.
Mais tey bi mu waxee gars yi dañoo jàpp ni Balla Gaye est-ce que.
Non, man seetaanu ma ko ba léegi parce que maa ngi de boobu ba léegi dama xawoon kii rek. Moo tax.
Mais est-ce que tey.
Mais déggoo li ma la wax, man Modou ku mu jël bu paree rek man pare naa ànd ak moom.
Mais dama la jëloon nga ne ma Balla Gaye bokk ci.
Non, xam nga bëgg ma jëlee ma ne la Balla Gaye bokk ci. Foofu fii nga ma jëlee sama kër gi fii laa koy xewoon. Boobu dañuy préparer Siteu, Balla Gaye daan Tapha Tine, dañu yoroon avant Siteu. Actualité bi yëpp nekk benn un mois boo xam ne dañu bëggoon rey combat Modou Siteu, te combat nekkoon combat boo xam ne tey ji bi mu jàllee ñëpp gis nga ñu ci bëri liñ ci yaakaaroon amuñu ci. Gis nga combat bi ni mu demee, Yàlla may nañu ci ndam. Waaw, mais ñu bëri li ñu yaakaaroon jëloon combat bi, jëloon actualité bi yóbbu ko ci Balla Gaye Modou Lo, te boobu en fait du woon Balla Gaye Modou Lo, mais boobu actualité bi Modou Lo Siteu la woon ba pare ñu doog a xool Modou Lo ki mu jëm. Moo taxoon ma ne la te moo taxoon ma toog fii ne la bu ko jëlee du ma ànd ak moom, parce que boobu noonu wax ji laa bëggoon close pour mu leer, pour nga xam ne man dootuma ci kii. Boobu suñu combat Siteu bi laa concentré wu woon bu baax a baax a baax. Modou ku mu jël mooy athlète, mooy liggéey, ku mu jël damay ànd ak moom, moom la mu ñëpp xamee.
D'accord nga loolu, ndax déggoon nañ Modou moom mu ne Balla Gaye moom non pour troisième non, mais après ñu déggaat dafa mel ni version yi daa commencé changer ci camp Modou Lo.
Non, benn version changé wul. Xam nga tey jii sport lañ ni lañ nekk, te sport dafa am, dafa éphémère, carrière bi dafa éphémère. Xoolal tey Bébé Diène li ko dal, li ko dal ñaata at la toog nii nii bëriwul, mu ngi dugg ci ñaata at?
Daaw ak léegi dina dugg ci un an boo xam ne bëreegul. Te ba nii est-ce que am na médical, est-ce que wér na? Moo tax carrière sportive dafa éphémère. Benn blessure mën na yàq sa carrière yëpp. Te am na ñu bëri yoo xam ne dañu yor ay blessure par 2 ans, 3 ans, 4 ans duñ bëre. Léegi loolu perte temps la. Tey jii Modou Lo, Sa Thiès bu ko jëlee damay ànd ak moom, bu jëlee keneen damay ànd ak moom, bu jëlee keneen damay ànd ak moom.
Ñu actualisé, ah, gis nañu mooy actualité bi, sondage bi, combat bu moo jël paie. Mais est-ce que jàpp nga ne combat Modou Lo Sa Thiès, combat boobu tey nekk na combat boo xam te ni dina neexaat?
Fii combat bu neex lay nekk. Barke Alxuraan, combat lay nekk de.
Combat lay nekk.
Saa ndaanaan la de. Saa dafa nekk ci ay tolof tolof rek, mais ndaanaan la de. Ndaanaan bu rëy a rëy la. Ku te ku ko jox cër laa, ku ko respecté laa. Sa premier combat bi muy bëree Casamance, ñun ñoo ànd ci oto bi, sëñ Modou Niang moo ko tëggoon, dem si Yàlla si Yàlla na ko Yàlla yërëm. Premier combat bi muy bëree Ziguinchor, jour boobu Baye Paul moo fa bëree ak mbër bu nekkoon Fass, Xaayim Gajaga moo bëree grand combat bi, sëñ Modou Niang moo ko tëggoon.
Mais dafa mel ni yéen waa Modou Lo yi, ñu gis ni da ngeen a bëgg bëre ki nga xam te ne moom mooy Sa Thiès. Parfois mbër day am envie, mais mbër sens. Ñu gis ni staff Modou Lo bi yëpp nag, koo ci laaj mun a bëgg nañ Modou bëre ak Sa Thiès. Loolu lan la? Da ngeen am amour boo leen am si Sa Thiès, wala respect bi la, wala tey sortie yi muy def ci ki nga xam te ne jëmale ko ci frère Modou Lo?
Non, non, du sortie yi. Man en fait, man muy mbëru Sénégal yëpp, ku ci nekk rek yéene naa la nga am xaalis, parce que boo bëreeg Modou da ngay fayeeku. Yàlla moo def loolu. Comme ni ay moromam fayeekoo kase yu baax ci Modou, moom yéene naa ko kase boobu mu fayeeku ko ci Modou, parce que tey jii Sa Thiès bëreeg Modou rek mun na am kase bu mu mës a am ci carrière am. Waaw, parce que dama ko yéene kase boobu, ni mu ko yéenee woon Ama Baldé, yéene ko Boy Niang, yéene ko Siteu, noonu laa ko yéenee Sa Thiès, noonu laa ko yéenee beneen mbër, noonu laa ko yéenee beneen mbër. Du
Yéene ngeen bëreeg Sa Thiès, mais est-ce que du danger?
Amul benn danger, benn combat lépp.
Réussir ci boy yi, est-ce que mën na ko réussir ci Sa
Loolu yëpp, gis nga làmb lépp danger la. Fii ak daanu yaa ngi ci guddi gu bër tagul. Waaye mun nga dem sax ba jour combat ngay def dara faxasalu daanu.
Thiès? Bis bu ñëwee ci moom.
Non, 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 moom du ma ko wax dara moom. Damay bàyyi bañ taxaw rek.
Mais yéen lan moo tax doo leen sànni xeer Sa Thiès?
Non, bañ a sànni xeer moom, xeer yi da koy dal de bu baax a baax a baax. Du mu taay yow ki fi bàyyi ma fi kenn, du ma fi bàyyi kenn sa waay.
Bu taxawoon di ko sànni xeer?
Ci moom li ma ko nar a yàq sax moo nar a gën a bëri sax moom.
Ndeysaan.
Moom xam naa dinaa ko yàq lu mel ni.
Loo gisee carrière bi? Ndeysaan, gis nañu Sa Thiès bëri na ak Siteu, xam nga daan ko. Ñu gis Siteu bëri combat royal, ñu gis ko mu bëri tamit Eumeu Sène, combat ak Tapha Tine, Mansour bëggoon na ko mais antuwul ci ñoom. Mais noo gisee carrière am Sa Thiès?
Sa Thiès carrière bi, en fait li mu toog bëriwul tamit dafa bëri. Sa Thiès des fois dafa naqaree utal combat, parce que mbëri ñemewuñ ko nag de. Daa neexut a dégg rek. Sa Thiès mbëri ñemewuñ ko de. Sa Thiès gaynde dëggay taxaw ci kanamam de. Sa Thiès ñi ko daan ñëpp moo tax ñu moo daan boppam, moo daan boppam. Ñi ko daan ñëpp da nga xam ne kii moo daan boppam. Yow nan ngay bëreeg Malick Niang gàtt di dóor ne da ngay décoller, ñu fekk la fa coup ramassé la sànni la. Chaque jour mooy daan boppam, mook Boy Niang moo daan boppam. Sa Thiès ku ko daan moo daan boppam, waaw.
D'accord. Léegi bu ñu jógee ci loolu, coow lam ba tey gis nañ fan yii yéen a ngi aalu. Eumeu Sène am na benn sortie bu mu def que ni li laay goote wax, moom waxul, moom moo ko wax. Li laay goote ne Modou mënul bëre, dégg nañ ko moom mu ciy expliqué, mais gis nañ ni dañ cee gars yi dañ cee xaw a.
Moom dafa dëggal li laay goote wax wala lan? Dama lay laaj ba pare.
Non, Eumeu laay goote li mu wax day expliqué ci laay goote li mu expliqué, mais gis nañ ni cool yi bari na.
Mais dama lay laaj, dafa dëggal li laay goote wax wala moom li mu wax? Ëmma xanaa da nga bëgg ma ray la yow? Yow bu dul woon Malick Ngom rey naa la bu yàgg.
Loo koy rey?
Yow loo dundaat sante ko Malick Ngom yow.
Eumeu lu mu def?
Laay non, moom xam na moom. Moom xam na kuy Modou moom.
Mais Modou mën na bëre?
Non, dama laaj ko ko moom.
Non, yow laa koy.
Modou bi bu ko jàpp 31 janvier 2014, Demba Diop binduloo ko lettre alphabet 26 lettres yëpp de A à Z, ubbil ko téere bi, taril ko ko, tegal ko 16. Yaa toog naan xale yëpp moom lañ doon jàngee bëre. Kon yow li ñuy jàngee bëre lañ la daanee.
Le 31 janvier 2014 ñu ñëwaat, ñu ne bëre nañu, xeex nañu, nga ñëwaat yëkkati sa couronne teg, nga ne da nga juumoon. Nga màmm ma xool la ba ma xool la, yëndu la ba nga yëndu ma, ma daaj la uppercut, nga jóg lëng sa mag naan ko lu xew, ma jël sa couronne teg sama bopp. Nga waroon jàppale say raq, ñu jël couronne bi indi ko Pikine, xeex leen indi ko Pikine, xeexle leen pour ñu indil la couronne bi Pikine.
Xeexle na leen.
Xeexlewu leen tous.
Fii xeexle Parce que indi na- Non, non, non,
Xeexlewu leen tous. Ñun fii lañ dëkk de. Fan ma jaayee buñ ma wax loo.
Mais daf Mais moo leen indi.
Man fii laa dëkk. Ci dëkk bi laa dëkk.
Moo leen indi.
Ci dëkk bi lañ dëkk.
Kii Ama Baldé.
Man mën naa ñëw ba sa jouru ngénte, lekk sa laax, lekk sa ceeb, te yéenewu ma la nga ngénte.
Mais boobu malentendu moo am.
Ah yow ah.
Ah Serigne Ndiaye nag, mais est-ce que yow.
Mën naa ñëw ba sa biir kër, naan fa, añ fa, reer fa, te yéenewu ma la jàmm.
Mais tamit ah, est-ce que Eumeu loolu mu wax noonu tam peut-être amu ci droit wala di expliquer.
Waaw yow.
Man dama gis ni gars yi dañ koo li fi ñu ko jëlee. Ak est-ce que fi mu waxee
Non, jëlewuñ ko fenn, jëlewuñ ko fenn, jëlewuñ ko fenn. Bu bëggee bëreeg Modou, day saraxu Modou.
Nan la koy saraxo?
Day taxaw ci internet bi ne ko ngir Yàlla, Modou, ngir Yàlla kaa ñu bëri une troisième fois.
Eumeu Sène, est-ce que toll na taxaw naan ngir Yàlla tamit?
Bu ko deful duñ bëreeg moom.
Waaye Eumeu Sène a ngi bëre nga.
Bu ko deful duñ bëreeg moom. Boo ko deful duñ bëreeg moom. Moom tey ji ginnaaw Yàlla lu mu moo taxaw ci internet bi ne kasem yu gën a rëy yu mu bëre ci ak Modou Lo la ko bëreel. Vidéo yi ngi fi. Eumeu Sène, yow boo daanee nit sosol ko, bu la nit daanee nga sosol ko, mu lim fiy def.
Luy loolu?
Lépp fii lañ fekk. Lan la fi waxoon Balla Gaye?
Mais loolu erreur la.
Waaye la fan lañu fii lañ ko tegal 16, fii lañ ko tegal 16, mu ñëw dernière face à face di soox naan dafa am déchirure à 2 minutes de combat. Ñun ñuy ay sportif, déchirure boo ko amee 30 secondes doo taxawaat claquage. Ñun ñuy ay sportif, nga ñuy nax. Ku la daan nga sosal ko, koo daan sosal ko, bàyyi loolu te nga nekk gentleman.
Mais Eumeu gentleman la.
Non, du gentleman.
Si, gentleman.
Du gentleman.
Mais yéen wax jooju Jaloux.
Dafa jalouse. Dafa jaloux.
Eumeu nan lay jaloux?
Dafa jaloux.
Eumeu nekk roi des arènes.
Na nangu li Yàlla def. Modou Lo est le roi des arènes.
Kenn ñëpp ko nangu.
Et il restera le roi des arènes pour toujours, incha Allah, bu soobee Yàlla.
Ndiaye yaa neex.
Gëm-gëm bu nekk si ñun la, te dañ ko gëmoon. Xam nga lan moo tax ñu gëm ko? Yàlla sunu borom, loo gëm chaque jour da la ciy fekk si. Ñun dañu gëmoon ne buñ jëlee roi des arènes dañ koy téye te dañ koy bàyyi waale, te gëm-gëm boobu la ñuy demee, la ñuy doxee, la ñuy jëfee, te gëm naa ne dañ koy bàyyi waale.
Eumeu nekk na fi roi des arènes.
Waaye roi des arènes boo xam ne moom savouré wu si sax, feetewu ko sax. Un an la ko jël, un an bi ci guddi gi reerul.
Mais am na ak lu mënti xew nekk na.
Reerul.
Mais Serigne Ndiaye.
Feetewu ko. Xam nga tey jii di nga jël sa couronne boo xam ne at bi da nga xam ne at bi bu ñëwee dama koy feete. Yow yaa fi jël couronne boo xam ne feete woo ko, le 24 nga ko jël, le 24 nga ko perte. Yow soufflé woo sax sa guto, sa gâteau ko couronne.
Mais Serigne Ndiaye, mais li Eumeu Sène wax noonu pour yow dafa am benn problème. Est-ce que Eumeu ni mu ko expliqué, yéen ni mu expliqué ak ni ngeen ko déggee, est-ce que tamit?
Amul benn problème ak moom, mais na gis nga na bàyyi jalousie bi.
Mais moom ci kan lay jaloux?
Waaye ci Modou nii dafa neexut a dégg. Mbër yu jaloux ci moom dafa bëri de, dafa bëri. Il dérange. Modou Lo da leen di déranger.
Ci naka?
Da leen di déranger.
Pourtant Modou ñëpp ko nangul de.
Waaye c'est un lion. Ah, tollul ni ñoom, mais faalewu leen.
Mais Eumeu waxu ko lay.
Ñoo ko ëpp, ñoo ko sut, ñoo ko long, ñoo ko large.
Mais Eumeu
Mais buñ duggee ci biir géew bi, say mbokk génn, ay mbokkam génn, le cri du lion va sortir.
Mais Eumeu waxul nag.
Fi dëgg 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 doo fa taxaw. Waaw yow ama seen waay.
Eumeu waxul nag. Dana lay goote wax rek di expliquer.
Gis naa sax benn titre nii bi ma yëkkatee sama tablette doom yi lanjang di ko jéem a defaral, seetaanu ma ko sax. Ay extrait lañ ma envoyé, mu naan lii Laay Goote wax. Laay Goote li mu wax moom dañ ko séntu woon moom mu jéem a corriger Laay Goote, indiwaat ko. Laay Goote mi nga xam ne Thiès la nekk, tojul Thiès, kenn xamu ko. Maa ngi koy may sax promotion moom Laay Goote di ko tudd. Ah.
Est-ce que jàppoo ni dafay expliquer? Xam nga mbër bu nekk am na ay lacune. Léegi mu expliquer comme li Laay Goote wax lii ak lii ak laay. Est-ce que jàppale na Eumeu doon expliquer?
Waaye expliqué wul tous. Moom déjà un bi ñuy dem fan Côte d'Ivoire, ay vidéo tournant la doon jéem a wax.
Waaw, tournoi noo ko déggee neex na.
Moom moo taxoon fii waat ci Yàlla ne dañ doon sulli armeeru yaayam. Balla Gaye 2 dootul bëreeteeg moom. Non, non, moo ko fi sosoloon, sosol fi jullit. Balla Gaye yor ay njaboot, yor lépp, nga toog ci internet bi sosol ko. Yaa ko fi defoon. Ñëpp vidéo yee ngi fii, vaar yee ngi fii. Eumeu Sène, Modou Lo lijjantiwu la sax.
Trois kii nu mu tudd.
Bokkoo sax ci ay plan de carrière am. Modou Lo la dàq bëre 1200 fois.
Kon bu ko defoon.
Weddee ñu dem nga woo ko, invité ko géej, dina la daan 10 jël yu bokkul ak moromam. Man ma xam li may wax, man ma ànd ak Modou Lo. Yow fii nga mbapatee ama faañu moo tax nga ñëw toog di ñu conseiller suñuy combat, di daw di def lii, dag ñoo fan. Ay boo bëggee délicace nga ñëw nga indi say mayo ñu signal la ko. Fii la ñuy bëreeg yow, sa staff bi yëpp tas, nga jiiñ ci ku nekk lu nekk, defaral sa bopp bi.
Mais tey Eumeu Sène
Nit du jalouse, dafa am yoo xam ne jalouse la.
Est-ce que loolu jaloux?
Jaloux la kay, parce que tey jii combat bi ñu jugee jugagul sax muy def ay sorties yi jaloux. Fii lu nit am na ko sante Yàlla. Yow ginnaaw Yàlla loo am sante ko Modou Lo, Balla Gaye 2. Foo egsi ci làmb, tur boo am ci làmb, ñoom ñaaro la ko may.
Ay waay, kii def ay preuve am ba egsi fi mu egsi.
Moom ay Ay défaite am ak ay victoire am ñoo tolloo.
Rampe ba egsi. Mais fii ñi ko fi def bari.
Victoire, neuf défaite.
Mais Eumeu kañ la fi gëj a am?
Su ma amoon neuf défaite, man mi dinaa Modou Lo bu amoon cinq défaite rek dootuma ànd ak moom, xaw ma six. Waaw, yow neuf défaite, yow santal ñu ngi lay jàppale.
Mais Serigne Ndiaye, li Eumeu wax, ñoom ñett, moom Balla Gaye ak Modou, ñu def benn tournoi.
Moom duñ tournoi ak moom, moom duñ tournoi ak moom, moom duñ tournoi ak moom.
Ku ci daan ku ci daan Dafa
Parce que moom lan lay teg? Moom Balla Gaye day indi empereur teg, ñun ñu indi couronne teg, moom lu muy teg?
Léegi moom li teg non, mais dégg lu ñu wax Ñoom 2-2 lañu.
Lan lay teg? Léegi lan lay teg?
Non, mais ñoom 2-2
Nañ génn ci cadre 2-2, kon Bombardier day ñëw bokk ci tournoi bi.
Bu leen neexee.
Parce que Bombardier a battu Balla Gaye deux fois.
Waaw, léegi 2-2 la.
Modou Lo benn yoon la daan Modou Lo. Modou Lo benn yoon la ko Bombardier daan.
Mais xam nga ñoom bu ñu nee 2-2 yi.
Waay waay.
Kii daan 2.
Kon Tapha Tine day ñëw dugg ci tournoi bi.
Tapha Tine na la nekkee kii 2-2 la fa nekkee.
Tapha Tine, Balla Gaye daan na ko deux fois, moom mu daan Balla Gaye benn yoon, moom mu daan Eumeu Sène benn yoon.
Mais Tapha Tine bëreewut ak Modou Lo.
Bu ñuy nee palmarès.
Mais Tapha Tine bëreewut ak Non, moom 2-2 lay wax.
Ci war a dugg force kon. Mais laal na ci ñaar ñële muy tournoi trois personnes.
Est-ce que kon mën ngeen a jël Tapha Est-ce que mën ngeen a
Yeneen VIP yi. Génne yeneen mbër yi, di xeeb yeneen mbër yi. Yow tournoi boobu bu amoon, Eumeu Sène doo ci daan kenn.
Lan la?
Doo ci daan kenn. Balla Gaye mi ngay daan sax chaque jour, chaque jour, chaque jour, boo ko jëlaatee mu daan la.
Foo teg loolu?
Wax lii.
Foo teg loolu?
Ba bañ dem ci combat bi.
Foo teg de bu ko jël?
Bu jëlaatee Balla Gaye, Balla Gaye daan ko. Maa la wax lii. Bu ko jëlee na ko jël ren, bu koy jël Balla Gaye di ko dëpp.
Mais foo teg loolu tamit?
Waaw, yow baax na.
Ngeen Eumeu Sène, Balla Gaye ak Eumeu
Bu jëlaatee Balla Gaye, Balla Gaye dëpp ko ren.
Sène.
Ñàngal action rek. Yow ñun ñoo la gën a xam làmb fuuf, gën la njëkk la seetaan. Yow ñu seetaan sa combat Xaalim Ndiaye, seetaan sa combat yu bari. Yow sa combat ak su lay dob da ngaa daw ba combat bi jeex. Sa combat Xaalim Ndiaye nga ñëw naan dañ laa loqi ci bët. Tappete tax nga naan da laa loqi ci bët. Kuy tàng nga ne dañ laa loqi ci bët.
Mais yéen Eumeu Sène jëre na ak Tapha Tine te yéen da ngeen war a bëre ak Tapha Tine, kon xanaa kon Modou Lo li ñu naan dafa ragal Tapha Tine dañ koy def.
Ñun dañoo toogoon nekkoon ci ay avance. Tey jii gis nga làmb ji diggante 2019 ak léegi, ñoom ñaata combat lañ ci bëri après corona beeg léegi? Boo xoolee 2019, ku nekk ñoom ñëpp bëri nañ ci trois combats. Ñun man dama ñëw égalité ak ñoom, dama bëri trois combats comme ñoom, parce que ñoom ñëpp dañ ma fi bàyyi woon boobu, parce que boobu dama yor ñaari avance, munu ma ko wàccewu ma ak kenn. Ñoom ñu ñëw après corona bi, Balla Gaye compétir na ci, Eumeu Sène compétir na ci, Tapha Tine compétir na ci, Bombardier compétir na ci, mais ñoom ñëpp trois combats lañ ci compétir. Man ma ñëw compétir trois combats en une seule année, en moins d'un an sax ma compétir ci trois combats. Ma bëri le 5 novembre, le 1er janvier, le 24 novembre. Moins de un an ma bëri ci trois combats. Xanaa kon man maay le meilleur lutteur, je suis le meilleur lutteur de tous les temps. Histoire lutte, Modou Lo da cee bind archive am, da ko cee def. CNG sax buntu yi léegi photo Modou Lo lañ ci war a def. Stade arène nationale, photo Modou Lo lañ war a def ci buntu yi, parce que il est le roi incontestable. Ku ko contesté rek da ngaa soxor. Man maa ko wax, samay wax la, du waxi kenn, waxi Serigne Ndiaye la. Ku contesté roi Modou rek, tu es jalouse de lui.
Est-ce que instant bi Modou day récupérer toog xaar wala ba tey?
Lan lay récupérer? Modou lii di gagne-pain am.
Ñu naan day bàyyi nag.
Lii di gagne-pain am, lan lay bàyyi? Modou lii di gagne-pain am. Man Modou bu ma déggalee day ma gëm ni ñoom ñëpp dalee di daan.
Ñoom ñëpp waat.
Billaahi wallaahi, Fatma Dia, man ak maa gëm ki may àndal laay.
Gars yi nañ bi passé daa jombi de ba génne ay aaya di ko jàng.
Waaye ah, génnewul dara. Modou chaque jour day ñaan, day jàng ay aayam.
Gars yi daa jombi.
Non, chaque jour day jàng ay aayam. Chaque jour, chaque jour, chaque jour, chaque jour ay téléphone am. Gis nga chaque jour ay téléphone am day jàng. Modou bu toogee ak yow sax ngay waxtaan ak moom, mu ubbi téléphone am, mu ngi jàng.
Waaw, parce que dafa am mën na yëkkati téléphone am nii xool ñu am lu ñu ko envoyé, am kilifa bu ko envoyé dara ne ko tari ko nga def ko nii, wala mu déglu ko. Boo paree boo xoolee bi mu ko jàngee pare mu ngi wax téléphone, est-ce que nekkul lu ñu ko envoyé? Mais xam nga tamit nit ñi seen àdduna Sénégal dafa bëri ay kilifa yu baax yoo xam ne dañ lay baaxee lu nekk. Est-ce que nekkul dañ ko baaxee ci stade bi? Waaye loolu la rek. Mais di sant encore, di gërëm ñëpp, di sant mbëri Sénégal yëpp ba mu des Eumeu Sène. Di santaat mbëri Sénégal yëpp ba mu des Eumeu Sène.
Lu baax daa juum rek.
Waaye Eumeu Sène juumul.
Ak Yàlla daa juum.
Juumul. Sant mbëri Sénégal yëpp. Eumeu Sène ñàkk juum moo tax xoolal yow Pikine bi mu dëkk, booy ndaw yi sax jote na ak ñoom.
Mais nag fii ñëppay jote.
Comme li Soq doon wax rek, Soq di ko nuyu, Soq au
Fii li fi Modou Lo wax, fii ñëppay xuloo seen biir, mais bu juboo amee juboo.
Fii ñëppay xuloo seen biir, ñëppay xuloo seen biir. Mais gis nga xuloo ak say raq, uuf leen ba bu lu leen metti duñ génn wax ko, boot leen ba lu leen metti duñ génn wax ko. Mais yow say raq ku ci am lu la metti génn wax ku ci am. Waa Pikine nga waroon nekk nekk un bon exemple, jël sa raq yëpp uuf leen, xam ni làmb ji gagne-pain la, seen wërsëg ci nekk.
Nekkul seen raq yooyu kon ñoo
Yow ñàkk wërsëg mënut a weesu sax tapet Franc, mënut a weesu nga bàyyi Ama Baldé di ko jëli ci ragal moo tax jëli.
Ragal la tamit.
Demal jëli ji Franc.
Mais yéen kon ndax kon dangeen ragal Tapha Tine yéen?
Waaw, dañoo Waaw, dañoo ragal Tapha Tine.
Wàllu ragal bu Ragalu
Waaw, man damaa ragal Tapha Tine. Waaw, mais moom daa ragal.
Waaw, kon waaye yéen
daa ragal Franc. Waaw, damaa ragal Tapha Tine, mais moom daa ragal Franc.
Acca, ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax a baax moom Serigne Ndiaye mu nekk ko xam te ne moom it suñu frère. Kon duñ ko waxee rek, affaire moom ñun ñëpp far dañuy mbalak kafoore, mais kon ni ko Boy Niang di waxee rek, bu jeexee jeex na. Dina kontaane bu baax a baax mbokki internet ñuy suivre à travers Kewel Info. Kon ni ma ko waxee rek, da ngeen di woy woy le di abonné, di bës cloche de notification bi. Lépp loo xamante ne rek ci information am na, dañ leen koy jox. Di leen jaajëfalaat bu baax a baax. Fadi nag maa ngi jégalu ci voix bi, dama sonn, soj boo xamante ne du wér mukk, mais maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Yéen ñi naan ma ay da ngaa war a wax bu baax sama voix bi, rien que pour vous faire plaisir moo tax ma toog di leen jox ay information, mais mënoon naa dem récupérer. Mais di leen wax rek ñun ñëpp ñoo far di wax lu dul jàmm, jàmm ko gën. Di jox gaay yi di daje prochainement, wala da ngay tàggatoo?
Waaw, sant ñëpp, gërëm ñëpp rek, ñuy suma yaay, suma famille, sumay dëkkandoo, sumay xarit, ñuy sumay am ni jàmm, nuy ñëpp, di baaluwaat ak sénégalais yëpp, di leen baal àq, di ne yàlla na fi jàmm yàgg, parce que Sénégal ñu ñoo ko moom. Fatma Dia ñoo ko bokk, suñu réew la. Tey bu baaxee baaxal na ma, baaxal na keneen, baaxal na keneen. Xasante bi ak waxante yu ñaaw yi bëri na fi. Ëmma nag li ma ko wax yëpp moom maa ko wax, man la engagé. Man déggoo lu ma la wax, man soxlawuma sax gisanteeg moom. Waaw, soxlawuma sax gisanteeg moom, parce que nit ku jalouse la, nit ku jalouse la. Gis nga Balla Gaye, lu tax ma fonk ko, en fait lu tax ma fonk ko mooy day nit koo xam ne nit la, nit du wax nit lu ñaaw, du yàq nit, du salteel nit. Même boo ko daanee day dem ba ci plateau bi félicité la, même su la daanee dina la félicité. Du wax nit lu ñaaw, mais Eumeu Sène lu ñaaw rek lay wax nit.
Lu boo ko daanee yëpp day félicité.
Du la félicité.
Bu rafet la yor, foo ko fekk
da lay yàq. Fii la daan Balla Gaye sax di ko yàq.
Fii erreur.
Daan Balla Gaye sax di ko yàq.
Mais erreur dafa
Daanu ci Modou Lo naan taab fii. Yow ku la daan nga sikkal ko, koo daan sikkal ko. Tàggatoowuma parce que kii il faut que ma wax ak moom. Bàyyil sikkalaate te nga jéem a nekk jàmbaar, nekk gentleman bi ngay woote. Waaw, te am dégg-dégg. Ngaaka nga, ngaaka nga.
Ku ci nekk ci ndam nga jógee. Ña ngay damante baaram, tóor na. Diop doo tóor na. Mor a ngi tóor.
Mu bëree nii, mu bëree.
Mor a ngi tóor ci suuf.
Waaw.
Da koy tóor mu daanu.
Waaw.
Attention KO.
Diop 2 doomu yëmbal, Diop 2 borom soow mi, Diop 2 le phénomène. Hey, Mor Kankang doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye production.